Loolu yàggul sax.
Ma jigéen cotisé na jëm Éthiopie.
Ah, nee na joxe na de waaye.
Xale bu ndaw laa.
Joxe na.
Non, boobu bébé laa.
Te man boobu ci mag ñi laa ko dégg.
Boobu bébé laa.
Oui, ça nee na boo ci.
Te moom cotisé na. Ndeya, loolu ci mag ñi laa ko dégg.
Oui, ma ça
Te ma jigéen cotisé na boobu.
Boobu bébé laa. Dañu doon wan ay photo rek, photo waa Éthiopie yi ni ñu meloon lañ ñu doon wan ci école ba.
En tout cas daal, li leer mooy
Dalaa bëgg a
Te boobu maa ngi
moom cotisé
Dalaa bëgg a putaxal yow.
Waaw, daf maa bëgg a putaxal waaye duma ko nangu, man bébé laa. Ku ma xool xam ne xale laa.
Voilà, bàyyi leen maa jigéen. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di jàll nag suñu beneen actualité bu mujj. Barthélémy Toye Dias moom nag demoon na ca Daaru Muxti gisanteeg Mame Thierno Birahim, comme ni ko yenn politiciens yi di defee rek, dem sàkku ñaan ak yooyu lee. Waaye nag Barth dafa dem itamit yëkkati fa ay kàddu politique. Ñu dem déglu ko, wax na ci 72 heures, ñu dem déglu
Ñun moom du 72 heures kenn.
Wala doo bay mu pare. Allez-y, allez-y. Laay.
Toog Des fois ñu may laaj lu tax doo wax, lu tax doo génn, lu tax doo ma ne lan lay wax. Fii lépp lu ñu doon wax, wax nañ ko ba pare. Lu des maintenant mooy nañuy ubbi seen ay bët, seen nopp yi, mën a xool, mën a déglu, mën a ràññee. Loolu ko am solo. Parce que ñun Sénégal moo ñu tax a jóg. Du parparloo, du xëccoo nguur. Sénégal rek moo ñu tax a jóg. Te lu ma gëm, mën naa juum nag, wante lu ma gëm mooy ñu bëri tey xanaa ñu xaw a ñëkk, wante képp kuy wax rek te Yàlla tax, dëkk bi métti na. Waaw, te yaakaar tas na, tasulee, mais mu ngi waaj tas kon.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk Barthélémy Toye Dias. Moom nag ñoom defar moom moo ko tax a jóg. Amaana xëccoo beeg yooyu le lépp, mais daal defar ka tax a jóg. Barth ba mu demee mbiru politique, am ñu jàpp ne daal que ne ba mu demee mënoon na wax leneen, ndax foofu le du bërëb boo xam ne waxtaan politique war na faa mën a jóg.
Waaw, c'est que Barthélémy ak Bougane sorewuñu ñoom. Man xawma lu tax du ñuy profité ci occasion màggal yi wala gàmmu yi pour di régler seeni ay problème. Xam nga ni démb nag, wax fa dëgg Yàlla, ndeya ku dem Daaru Muxti, ñu ne journée bi kat dañ ko jagleel uniquement pour Maam Thierno.
Thierno Birahim.
Yow nga ñëw gis sëriñ bi, waroon na genre sàkku ci moom ay ñaan, waxtaane leneen lu dul ay politique. Li ñuy wax nag, ndekete 72 heures yi, wallaahi maa ngi wax go ñi koy def buñ ko bàyyi, parce que lii effet bi muy def ci gars yi, te xam naa ne naqari na leen nag, parce que yow da nga jóg taal sa oto jóge Dakar ba Daaru Muxti ak ni mu sorewee, nga dem amoo lenn loo fay wax lu dul naan sëñ bi 72 heures yi, waxuma ko pour lii, waxuma ko pour lii. Lan Maam Thierno, est-ce que bëggoon na dégg loolu?
Nañ bàyyi 72 heures yi, day def effet.
Duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi de, wóor na Yàlla duñ ko bàyyi. Xam nga démb Kader ñëw na fii di wax ci affaire 72 heures. Démb moom itam mu dem ci kii di wax waxu 72 heures. Nañu bàyyi su yii xewee nga dem caméra yi tiim la, nga profité ci ne da ngay bàyyi. Te moom mii daf ne woon carrément day dem bitim réew pour topp activité politique am.
Foofu waaye demoon na fa.
Ne peut-être Demoon na fa. Yow temps yëpp gisuñu la nga nekk Sénégal di doxal, puisque da ngaa créer sa sama mouvement, xaw ma sa parti bopp. Nga ne fi da ngay jóge bitim réew def stand by tuuti pour dem xool nooy jéem a massifier foofu noonu pour am dara. Nga jóge foofu ñëw dem ba Daaru Muxti naan sëriñ bi waxal ak xale
Ah, mais tamit ndax xam nga ñun kilifa diine lañ fi am, te buñ la defee lu metti.
Mais du moment bi mënoon a bàyyi ba mu passé ba dara xewul, nga dem dox ndànk. Pourtant boobu noonu bu ko defoon, amaan na kenn du ko tiim ci ay caméra. Su ko defee dina mën a wax ak sëñ bi. Sëñ bi su génnee moom itam am na nu muy waxee tam. Maam Thierno, ku ko xam ay waxam dana ko defar ba vraiment du vexé kenn. Wax fa dëgg Yàlla, man des fois dama koy déglu, ay waxtaan yu am solo lay wax. Du di nga dégg, di nga comprendre te doo mer. Léegi nag nga bàyyi ba journée démb mu war a waajal ay gan yu bari ñëw, nga jël nag toog jël sa temps, sot sa grand mbubb bu rëy, toog naan waxal ak diw.
Waxal ak xale.
Te yow kooku noonu tey li ko tar tax a jóg lenn taxu ko lu dul maamam, xawma maamam la je pense, mooy journée am, nga taxaw di ko wax loolu. Ndax lan? Dangaa ragal ab peur nga. Après boo ñëwee Ndakaar di jaay ni man moom xam na, man xam naa, gaynde laa, man ragaluma dara.
Ndaanaan la.
Ndaanaan laa. Ndaanaan kay du dem di boole ji.
Laa dëkk.
Man lu lépp, man su ma nekkee ndaanaan du ma boole. Lépp lu ñëw damay taxaw ma assumer ko.
Parce que yow yaay taxaw di wax ne man maay borom Ndakaaru, borom Ndakaaru nag dangaa war a mën a affronter la ma waxoon démb Kader na affronter lépp lu ñu la waxee nga muñ ko te xam ne yow yaa nekk ci milieu boo xamante ne ñëpp ñoo la xam, da ngay politique, da nga bëgg dara, dafa am looy wutu, looy yóotu. Gis nga sooy yóotu dara nag xamoo fan la nekk te yaa ngi ci lëndëm, del xuus. Boo xuusee loo dajeel affronter ko te jàll. Mais su fekkee yaa ngi xuus di dem, yow lu la faqastal rek nga ne wuy sama ndey xaama daw dem ci sëriñ ba wàññeekuwaat, di nga yéex a àgg de, parce que yoon bi dafa gudd te boo xasee ba tàllal nag dangaa war a tegu si yoon bi rek, amul dëpp amul retour.
Wallaay
Loo taseel rek jéem a la xeex ak moom nga song ko nga avancé.
Te moom daanaan la sax. Waaw.
Mais su fekkee ni yow yaa ngi daw di dem, même boo yoroon TGV sax boo dawee ba taseeg dara nga feree na taxaw ne xaaral ma dawaat dellu ci sëriñ ba pour boole ji pour mën a jëlaat yoon bi, yow ñi nekkoon ci sa ginnaaw sax danañ la fa romb dem te doo mës a àgg fi nga jëm.
Dëgg la.
Nit nag dangay am fulla sa bopp di wax li jara wax. Mënumaa topp réseau bii nga xamante ne nii ku nekk fa nekk, nit ñi mënoo leen a tere dara. Loo fi wax lu waxuwul dinañ ko jëlaat teg ko ci penc mi, sénégalais yi ku nekk am nag ci interprétation bu mu ci def, parce que yow yaay yóotu pour bëgg a nekk président. Loo wax il faut mu nekkaat ci réseau yi, nit ñi di ko interpréter, ñun ñuy toog ci plateau yi di ko analyser. Léegi nag su fekkee nag yow loolu noonu bëgguloo ko, bul waxati wala nga bàyyi nga dem toog. Mais boole bi pour lan? Nga ne yow man guerrier laa, foo toog di fëgg sa dënn ni maa mën, maa lii, maa laa.
Jaru ko daal. Guerrier la.
Loolu nag boo ko waxee ba pare nag dafay am lu muy àndal, dafay àndal à ce que nag du ma boole, du ma yuuxu, du ma xataraayu, damay takk sama fit, puisque yow yaa wax ne man borom fit laa.
Mooy borom Ndakaaru duma ko.
Man loolu rek laa amoon lu mu si wax, te di wax nag grand bu bam sol nag moom wax dëgg Yàlla rafet na torop, dama ko may ma jox ko kii
Gars yi nee nañ merci maam maa jigéen.
sama mag ji.
Voilà, nañ la bàyyi di wax maam maa jigéen nekkul mag, wax naa leen ko. Am na solo bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ça dafa mel ni que ne 72 heures yi xale yi patriotes yi di def mi ngi def effet bu baax a baax. Su ñëwee ba Barthélémy Dias dem toog ak Mame Thierno di ko boole xale yi pour ñu arrêter mbir mi.
Waaw, Barth de loolu nekkutoon objectif am sax, boole nekkut objectif am.
Waaw.
Maanaam dafa dem ba yegg te xamut lu mu war a wax. Muy wut dalinu waxtaan. Xam nga moom la ndaw di wax naan dalinu waxtaan dafa jafe.
Ay Alaaji.
Ndaw dee na dalinu waxtaan wala wóor na Yàlla ba muy dem ba Barth di départ pour dem ne di wax waxu 72 heures.
Ndeysaan. 72 heures.
Maanaam mais nit la koo xamante xam Barth lan moo nekkoon kiiwam.
Yaakaar naa ko. Waaw.
C'est que il faut Barth da daan ànd ak ay nit di toog di déglu ñooñu di wax. Léegi nag mu xëy ne leader la. Leader nag boo demee da ngaa war a wax.
Waaw, Khalifa moo doon wax de.
Comprendre nga? Léegi nag loolu la préparé wut.
Dëgg la.
Léegi préparé wut lu mu war a wax.
Ouais.
Léegi nag moo tax mu dem ba yegg naan 70 heures yeeg ay lii ak bara boo seetee wax ci sax rangé wut quoi.
Waaw.
Parce que préparé wut li mu war a wax. Léegi nag boo defut daak da ngay jàpp ne lii muy wax moo ko yóbbu.
Ah Alaaji bokk na ci li ko yóbbu nag, ndax nit moom lu mu wax peut-être da koo
Non, non, 72 heures yóbbu ko, wallaahi yóbbu ko.
Ko
Non
ñor moo tax mu wax
improvisé.
non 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 non, yóbbu ko, wallaahi yóbbu ko.
ko.
Ñàkk am lu mu wax la di wut wax, di wut débat. Parce que bu fekkoon ne Barth am na encadrement bu baax,
Ouais.
buy dem ci nit war na xam ci li muy dem lan la, li tax mu jóg lii lan la. Loolu yépp nag da ngay am ay conseils lu la wax ne la ah bés bi de bés la boo xamante ni bii bés bu am solo la ci yoonu murit. Bés bii mooy bés bi nga xamante ni bii maam Thierno Birahim lii ak lii ak lii, comprendre nga, expliquer la.
Ouais.
Bu ko defee nga am loo yóbbaale. Yaa ngi dégg? Léegi boo demee nga xam nga ne ñu ne la ki ngay seeti nag diw la, nangam la ci kii, nangam li, loolu yépp dafa war a rek ay xibaar yoo xam ni da nga ko am ba pare.
Am nga ko
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Boo ñëwee ñu am ku la ubbil waxtaan wi, nga cof ci tuuti ba mel ni ku xam ci yëf yi lenn, comprendre nga, daa dee toog déglu ñu wax la.
dara.
Boo génnee buñ la tàllalee di la joxoñ di la jëmale ci wàllu politique, nga ne politique indiwuma fi.
Nga ne déet. Macha Allah.
Loolu rek yaa ngi politique.
Waaye.
Comprendre? Politique indiwuma fi, dañu ñëw rek ngir siyaare si ndax borom bés bi moo tax ñu ñëw, kii sunu wóllëre la, et cetera et cetera.
Maam Thierno.
Mais loolu il faut nga am ay conseil yu la xamal nan nga war a doxalee.
Waaw, lii moom rafet na.
Léegi nag yow bu fekkee ne yow am nga essence, yor oto mu gaaw, am sa grand mbubb, préparé woo dem ba yegg,
Waaye.
Grand bi kay faa mu jox ma ko jox ko sama doom ji.
ñu ne la peut-être jox la micro nga war a wax. Léegi looloo tax nga tëb ne 72 heures yi xale yi di 70 heures, Fekk yow 60.
Alaaji, yow mën ngaa wax ne Barth amul conseiller nag ak Barth ni mu toll ci réew.
Waaye nag bu ko amoon ne amuñu ko, amu ko gaa de, mais bu ko amoon amaana 72 du ko
Barth am na
Ma jigéen wóor na Yàlla amul conseil.
Du ñàkk.
Loolu moom mënut a nekk moom ci réew.
Amaana conseil bi muy am peut-être ba xam ni nga ko jox conseil bu baax.
Déedéet. Barthélémy Dias borom Dakar.
Ak ni mu toll, Waa.
Ah.
Déedéet, ancien
Xam nga Waaw, manque de conseil moo tax mu dem ba yegg.
ancien maire.
Xoolal bi léegi moom maanaam Barth dafa nekk. Mel ni nekku fa, mel ni léegi keneen a fa ne. Sonko ko gën a présent ci jotaay bi. Te jotaay bi moom la. Comprendre nga? Loolu ma ñàkk a mën a politique la, maanaam yow da nga wane sax sa faiblesse ci réew mi. Yow mi ba nga xam da ngaa bëgg a laaj réew mi, nga dem di wane ni yow kat daanaka mënatoo def dara ndax nit ñi.
ndax 72 heures yi.
72.
Yaa ngi dégg, maanaam loolu moo lay wan ne yow wan nga sëñ bi ne ko man tekkiwuma dara politiquement, man mi la seet. Loolu xalaat la.
Doy na waar.
Bart du leader.
Ah.
Ñoom li leen nax lenn la, danga may déglu bu baax ma wax la, xam nga la moo leen nax?
Lan moo leen nax?
Ñoom dañoo yàgg ci politique, ñu jékki-jékki am ku fël ci politique, ba ñu fël ci politique ñoom fekk na ñu politique ba saay, ñu jàpp ni li kii am war nañ koo mën a am, te kooku leader la. Dafa am ci àddina ñoo xam ne dañ leen a war a jiite. Yaa ngi dégg, am ñoo xam ne ci àddina dañoo war a jiite. Noonu la yëf yi tëddee.
Mais moom dafa jàpp ni daa war a jiite.
Waa léegi Loolooy problème bi. Barth problème am du Sonko mooy problème am, mais moom boppam mooy problème am. Maanaam moom li mu jekki-jekki rek xëy rek ne man damaa war a jiite.
Waaw, ndax mi ngi doon wax ne sonn naa nekk ci ginnaaw jàppale.
Barth mën na Ci ginnaaw rek nag la war a ne, foofooy place am. Parce que bu nekkoon ci ginnaaw, bu ñëwee du wax. Kaay ma wax la.
Ngay am ay ambition nag.
Wil sax.
Kenn terewut nit ma yow kii day kii pour ma dal ci kaw Barth, seytaane la li muy wax ni yëpp.
Day lay ñàddal.
Li muy wax ni yëpp, li muy wax ni yëpp seytaane la pour Pour ma gën a dal ci kaw Barth lay wët taxal ma baal Barth ma.
Day ñàdd.
Parce que Ndaw si moom fi dolli.
Baal ko, baal ko.
Alaaji nag wax na dëgg nag kii sol grand boubam bu rafet bii, am yéene nekk président de la République, créer partem.
Jaxaseeg Barth la.
Alaaji, nga ne amul, warut a am ambition.
Créer parti yomb na.
Ah.
Créer parti yomb na, mën ngaa créer parti ba pare nga xam ne yow mii doo njiit, nga wut ku jiite parti bi. Loolu sax ci intelligence la, xanaa xamoon loolu ci yeewute la, maanaam xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Nga xam yaay kan.
Pourtant moom wax na ko, nee na man dama xam sama bopp.
Ah, fan la ko wax?
Ci Pape Ngagne. Man gaynde laa.
Ma jigéen barki Yàlla.
Day bu wax Bart, Bart ci Bart la may ba wax ne fi dolli moom ci Bart la may ba wax, ci Bart la may ba wax. Mais en tout cas daal li am solo ci àddina, ñoom ñi ñëpp looloo tax ñu bari bëgg a nar a échouer politiquement, dinañ échouer parce que ñu bari dañoo jóg rek natt seen bopp ci maa ko njëkk a nekk politique, maa ko mag, maa ko kii, maa ko laa, te loolu taxut nga doon leader.
Maa ko jiitu.
Dëgg la de.
Leader Yàllaa koy def ci nit.
Looy ndeysaan.
Comprendre nga? Dafa am ñoo xamante ni bii bu ñu waxee rek nga xam ni ñii kii lañ, leader lañ.
Leader lañ.
Waaw, donc loolu dafa am solo. Bart nag ku baax la ci ku topp ci ginnaaw nit. Loolu foofu force am foofu la nekk. Wallaay.
Nag lu tax nga bëgg koo tënk
Non, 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 c'est que Bart saa yu amee ku ne ci kanamam, da ngay gis ni fi mu nekk mooy place am. Maanaam da koy fees. Waaye Bart mu war a jiite mbooloo ne ca kanam, wur na Yàlla ca pax lay dale xalangoog ñoom, parce que du gis obstacle yi. Bu du gis obstacle yi parce que yow la ñuy déglu, problème la. Waaw.
Mais Alaaji nag ku nekk point A, ku nekk
Dafa am ñoo xam ne bii comme ni ko kilifa gi waxee rek loolu la ñu war a
bëgg naa jóge A dem Z nag baal jàmboo bi.
Waaw, mais am na ñoo xam ne xam am na ñuy ñëw rampe. Am na ñoo xamante ne bi dinañ ñëw mu wóor la ni kii fii du place am, leader la, mais day yéeg parce que ci ay doxalinam ak ay waxinam mooy tax nit ñi ñoo koy yëkkati teg ko ne ko fii du sa place. Dafa am ci ay nit, mais dafa am ñoo xamante ni bii fa ñu ne mooy seen place.
Ak li mu xam ci réew mi yëpp.
Booy yëpp ngi tëb jóg ay ñoom Pape Djibril yëpp, xam nga boo gisee monde politique, boo gisee opposition bi nasax nii, ñàkk am gis-gis la rek, ñoom ñëpp ñàkk am gis-gis la.
Ak kii yow Yow kii nga ne amul gis-gis.
Opposition bu toog.
Ban gis-gis?
Kii lim def ci Ndakaaru, ci ville de Dakar bi.
Ban ville? 12 kii 2 millions 12 xam kii day sabab xam na.
Ak plafond yi.
Waa.
Voilà.
Ah, alaaji nag, baal sa boote nag.
Mi ngi noonu, am na solo.
Wallaay xamula.
Am na solo bu baax a baax sa ma jigéen, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Mbégte la woon doon ànd ak yéen ci plateau, di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñu doon bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal nag ki nga xam ne tey moom lañ épinglé, muy Serigne Tall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Mbaye Fall ak Souleymane Sarr, ñu ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp.
Sénégal neex na.
Fatou, tey nag gisuma Mame Bousso, mais Mame Bousso ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom tamit Mariama Sonko.